أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki alquran, jàngalekatu alquran yi, ndeyu daara yi, baayu daara yi, ñi jàngalu alquran ak ñi koy jàng ñëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di jiital ci nuyoo bi waa Touba ca kanam, ñi nga xamee ne ñooy ñi waral jotaay bi, waaye di ci teg mbooleem jàngalekatu alquran yi nga xamee ne wuyu si nañ. Di leen nuyu bu baax te di leen ndokkeel te di leen ziyaare, di am mbégte lool ci dalal suñ gan yu tedd yi. Ñu ngi nuyu ñi nga xamee ne ñooy kilifa yi toog jiite waa Touba ca kanam, di ci jiital suñ Maam Moor Mbàkke ak mboolem ñi mu àndal ñëpp rek, délégation bi ñëpp gis nañ seen teewaay. Ñi nga am mbégte ci dalal leen ci jotaay bi. Kon jotaay bi nag li ko waral mooy lu jëm ci daara, ndax ñii seen taxawaay ci dëkk bi ku ne xam na ko, seen liggéey ci dëkk bi ku ne xam na ko, waaye dafa am pàcc gu yaatu goo xam ne dañ koo jagleel daara ngir taxawu daara ak ñoñ daara. Kon loolu mooy yitte ji nga xamee ne moo leen tax a jóg ci woote gi ñu woote ci Barab bi ak mboolem sëriñu daara yi fi teew, ngir rek donga yi gën a mën a nekk ci daara ji di jàng, waaye coono yi gën a wàññiku, coono yi ñuy daj ci jàng ak li aju ci jàng lépp. Te loola mooy donga bi, sëriñu daara bi bu sañoon donga bi bu newee ci daara ji, li yittey donga bi mooy jàng ak li aju ci daara ji. Bu sañoon moom sëriñu daara bi, donga bi du génn feneen di wuti leneen, ndax diir bi muy génn di wuti leneen, diir boobu mënoon na koo def ci daara ji. Loola dana tax njàngam gën a gaaw, dana tax tamit sëriñ daara bi li mu bëgg ci donga bi dana ko gën a mën a. Loolu nag waral na waa Touba ca Kanam seen taxawaay bi, loolu mooy seen yitte, mooy fexe ba dong bi jàng, nga xam ne bu waree jëfandiku, war a xewlu, xewlu googu dana ko yomb ba du génn di def temps bu yàgg ci mbedd mi doog a ñëwaat. Kon lu mooy jubluwaay bi nga xamee ne moo ëpp solo lool ci loolu. Muy liggéey bu am solo nag, ndax Alxuraan liggéeyam dafa yaatu, yëmul rek ci kiy jàngale toog ci mbaar mi di jàngale rek mu doy, déedéet. Mbooleem li aju ci daara ji, muy donga bi ak i way juram ak i dëkkandoo yi ak ñi jàppale daara ji ci biir daara ji, ñoo ñëpp ci daara ji lañ bokk. Nga xam ne sëriñ daara bi kon mi toog di jàngale, bu fekkoon ne gisul kenn ku ko jàppale ba mën a toog di jàngale, yaakaar naa ne kon du toog, dana wuti leneen. Ndax am na yitte ci bitti yoo xam ne, yitte yoo xam ne buñ ko ko fajalul woon dana génn ci bitti wuti ko. Kon ki taxaw di ko jàppale ba yitte yooyu di ko fekk ci biir daara ji, ba man di toog xelam di dal, muy jàngale, donga bi mokkal loola, kon ki ko ci jàppale mook moom mi toog ci daara ji ñoo bokk tuyaaba, ñoo bokk fay. Ndax xadis ba waxoon ne nekkal kuy jàngale wala ngay jàngal wala ngay dimbale kiy jàngale, waaye bul nekk koo xam ne jàngaluwoo, jàngale woo, dimbale woo kuy jàngale, bëggoo kuy jàngale. Kooku mooy juróomeel ba. Bu ko defee da nga alku. Te Alxuraan suñ Borom subhaanahu wa taala bi mu ko wàccee jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi, ña ngi koy mokkal ci dënn yi, di ko mokkal ci làmmiñ yi, di ko mokkal ci dégg yi, di ko mokkal ci gis yi. Ndax Alxuraan li koy sàmm du mokkal ci làmmiñ rek mu yem ca. Alxuraan li koy sàmm mooy da nga koy mokkal ci dënn yi, di ko wax ci làmmiñ wu mu leer, waaye nga mokkal ko ci dégg ba ku yàqoon sax nga xam lim jàng lu mu doon, waaye nga mokkal ko ci gis ba ki bind bu yàqee aw araf lu mu tuut tuut da nga ko xam. Kon loolu mooy sàmm Alxuraan. Diiru yonante bi bi mu wàccee ba léegi noonu la ñuy sàmmee Alxuraan. Te Yàlla moo ne ñun ñoo wàccee Alxuraan, ñoo koy sàmm. Yàlla wàccul di ko sàmm de, wàccewul ay malaayika di ko sàmm wala ay jinne. Nit ñi ñooy sàmm Alxuraan, mooy ñooy jàngale Alxuraan, xale yi di ko mokkal ci dënn yi, xale yooyu nekkaat ay mag di ko jàngalewaat. Loolu mooy liy suuxat Alxuraan, mooy li fi saxal Alxuraan. Te Alxuraan moom mooy garabu gi nga xamee ne moo téye lislaam, mooy keno bi téye lislaam. Nga xam ne kon gone yi ni jàngal def ci ñoom Alxuraan, gone yooyu ñooy nekk mag yi ëllëg, ñooy ñi war a taxawal lislaam, ñooy ñi war a dëgëral Alxuraan, ñooy ñi war a jëmbat Alxuraan fii ci dëkk bi wala ci réew mi. Kon gone yooyu taxawaay bi ñu am ci ñoom, ku ca taxaw di leen jàppale ci loola, xamal ne yow yaa ngi suuxat garab gi nga xamee ne mooy garabu lislaam. Te ku suuxat garab gi, garab gi bu meññee, njariñ lu ca jóge ci nga bokk, ci ñi doon suuxat garab gi ci nga bokk. Kon Alxuraan niñ koy sàmmee mooy kon di ko jàng, di ko mokkal ba suñ jamono ji. Kon taxawaay bi nga xamee ne sëriñu daara yaa ngi ko taxawee, ñi leen di jàppale bokk ci ñi ko taxawee, muy ndeyu daara yi wala muy baayu daara yi, Nañ xam ne liggéey bi ñun ñëpp a ko bokk. Te alxuraan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom dafa wax yonent ne ko: fastamsik billazi uxiya ilayk innaka ala siratin mustaqim wa innahu la zikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusalun. Dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na nga jàpp alquran, ngoy ko bu dëgër. Alquran mi nga xamee ne moom lañ la wax yu, moom lañ la déey, te ni ko suñu borom jàngalee ku ne dégg na ko. Yonent bi da cee daj coono bu métti. Jibril mi nga xamee ne moo ñëwoon ci alayhi salaat di ko jàngal, jatt na ko lu tolloog ñetti yoon, doo koo bàyyi ne ko iqra, mu doog wax ne iqra bismi rabbika allazi xalaq. Kon coono boobu nga xam ne yonent bi dajoon na ko, saxaaba yi daj ko ci wisaare alquran, ndax yonent bi moo ne woon balliqu anni walaw aaya, jële leen ci man jottali donte benn aaya ngeen jël. Saxaaba yi kenn ku nekk fagaru jóge ca Makka, ñi jaar fu ne, ñi jaar ci désert bi, ñi jaar ci kaw, ñi jaar ci àll bi, fu ne ngir yaatal alquranul karim, ndax yonent bi moo ne woon balliqu anni walaw bi aaya. Loola ñi nga xamee ne ñoo taxawee di jàngale alquran ñooy ñi ca wuutu saxaaba yi ak yonent yi. Kon kiy jàngale alquran mooy kiy wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf, di àggale mission bi nga xamee ne moom la ko suñu borom joxoon. Kon alquran moom nga xam ne jamono jooju ba léegi ña ngi koy jàng, di ko jànge ci nu ne, ci coono bu ne jàng nañ ko ci coono bu ne jàng nañ ko alxuraan. Kon bu ndee ba tollu fii ngir bëgg koo gën a ñoŋal, gën a bëgg coono yi gën a wàññiku, kon ña taxawee loolu di ñu ci jàppale ngir coono yooyu gën a woyof, ñooñu war nañ leen sant bu baax a baax. Kon yéen ñi nga xamee ne yéenay waa Touba ci kanam, ñu ngi leen sant bu baax, di am mbégte ci kontante ci taxawaay bi nga xamee ne am ngeen ko ci alxuraan, waaye taxawaay bi nga xamee ne am ngeen ko ci dëkk bi, muy lu ràññiku loo xam ne umpul kenn. Waaye ki tax ngeen di liggéey, borom bi gis na ko. Sëriñ Tuubaa tamit am na fay ku koy liggéeyal ci dëkk bi, ndax ñaan na ko suñu borom ba suñu borom nangu na ko. Kon loola yàlla bu leen ci kenn ëppale, yéen ñi nga xamee ni yéenay Touba ci kanam. Fi ngeen bëgg a eggale seen mbootaay gii, fi ngeen ko bëgg a eggale yéen a ko xam. Yàlla na yàlla eggale ko fu gën a kawe seen njort ci barke alquran, waaye barke Sëriñ Tuubaa. Kon ñu ngi taxaw ne foofu di sant ñëpp, di gërëm ñu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nuhayyikum jamian bi tahiyatil islam. Ama baada salaam, ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di leen siyaare bu baax a baax, waaye di jiital ci nuyoo bi rek ak siyaar bi bokki Touba ci kanam, di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxol Serigne Mamor Mbakke ak Serigne Sidi Bousso ak Serigne Saliou Gueye ak Serigne Mame Balla Gueye ak mbooleem ñu nu àndal. Fàttewuñu soxna yi, soxna Fay ak soxna, waaw, soxna Jaxate, soxna Thiaw, waaw, soxna Thiam, waaw. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare bu baax a baax, waaye di jàll ci nuyoo boobu di nuyu Serigne Xaadim Jaxate mi nga xam ne moom mooy njiital xaaliya bi di Daaru Minam 1. Su nuyoo boobu nag ñu ngi koy nuyoo ci turu xaaliya Daaru Minam 2 bépp, di nuyuwaale mbooleem ñi nga xam ne ñooy yaayu daara yi, di jël ak cant ak kàddu ngërëm di ko jëmale rek ci liggéey bu mag bi nga xam ne ñi ngi ko toggoon ci weer yi ci ginnaaw, ba suñ borom def ci ndimbal ak tawfeex ak barke.
Waaw, incha allah, bu soobee Yàlla, waaw.
Bu defee kon xam naa kàddu yi du gudd moom, dañ koy tënk rek incha Allah, ndax waxtu wi ak jamono yi nekk muy jamono yi nawet. Su ko fee kàddu yi daal du weesu kàddu yi cant ak kàddu yi sant ak kàddu yi ngërëm rek. Yooyu yëpp nag daanaka mbokk mi jël kàddu gi léegi yóbbaale na mboolem li ñu waroon a wax rek, ndax kàddu gi mënoon naa nekk sax genn kàddu rek. Bu ko waa Xaliya Darou Minam 1 defee rek doy na sëkk, danañu yóbbaale, ndax liggéey bi benn la te sott ceeg def ci la rek. Amaana day luñ ñu jox luñ mënta ñàkk a jël ngir liggéey bu rafet bi ak coono yi ngeen ci jànkonteel ngir jëmmi Yàlla ak sëriñ bi ak alxuraan. Faaw ñu jël kàddu lu mu tuutu rek ngir sant ci, gërëm lu ci ak sant leen. Loolu rek moo moom la, waaye kon daanaka kàddu gi dana doy sëkk bi ko mbokk mi waxee. Kon daal ñu ngi seedeel mbooloo mi ne Touba ci kanam moom kuréel la goo xam ne royukaay la, waaye référence la itam ci képp ku bëgg a liggéeyal sëriñ bi. Ndax tooguñu, noppaluwuñu, waxtu wu nekk ñi ngi dem, ñi ngi dox di wax ngir lu jëmale Touba ca kanam. Ku bëgg a jëmale Touba ca kanam nag faaw nga laal mbirum daara, ndax dëkk bi ci boppam daara la, te it daara it moom mooy liggéey bi. Waaw, te daara itam moom mooy liggéey bi. Kon loolu doy na sëkk ñëpp roy ci rek. Bu ko defee nday daara yi nga xam ne ñëw nañ ñoom it ñu xam ne liggéey bi suñ borom def na ci tawfeex ba ñu war koo jébbale tey jii, ak mboolem sëñ daara yi nga xam ne teew nañ ñoom it incha Allah. Su ko defee da kon ñu ngi gàttal kàddu gi rek, di ko def kàddu cant ak kàddu ngërëm rek. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant, di leen ziare bu baax, di kenn ku ne ñu ngi leen nuyu sa tur ak sa sant, di leen ziare bu baax, di jéggulu ci kàddu yi nga xam ne leen war a yëkkati ci kanamu kilifa yi fi toog. Lott nañ ci loolu, waaye ndigal moom jëfe rek. Ñuy sant Yàlla bu baax, di sant Serigne Touba mi nga xamante ni moom moo samp dëkkam bii, te kenn ku ne xam na fi mu jaar ak li mu daj ak li mu doon mébét ba tax mu samp dëkkam bi, muy jaamu Yàlla ak nekk ci alxuraan. Sunu borom nag boole ni ci ñun ñi nga xamante ni ñooy jigéen ñi. Sunu objectif mooy taxaw daara yi, jàppale xale yi, jàppale donga daara yi, jàppale sëriñu daara yi. Ndax wax dëgg Yàlla maa ngi bëgg a yàgg ci biir Ahlu Xidmati, ndax maa ngi fi bëgg am 7 at ànd ak Cheikh Abdoulaye Jaxate. Liggéey bi ñu koy liggéey ci anam yoo xamante ni anam yu mucc ayib lay doon, ndax dañuy jël ñun ndey daara yi dañoo jël dongo yi def leen comme doom yu ñu jur, wala ñu raw sax comme suñuy doom, ndax daara ja dañ koy saytu, di ko toppatoo, di ko defar, di fóotal dongo yi, di toppatoo dongo yi. Ñu Yàlla dogal ñu def at mu àllarba bu jot dañuy teg kenn ku ne 10 dërëm. Buñ ko dajalee bu amee 3 weer ñu dem sa Ahlu Xidmat bi, sa kuréel gu magga, def versement par 3 mois. Noonu la nekkee sa Abdoulaye Jaxate, muy liggéey boo xamante ni ñun jigéen ñëpp danoo àndandoo di liggéey liggéey boobu. Ban demee ba nga xamante ni liggéey boobu nag ñun waa Daaru Minam liggéey bi tasaaroo na suñu biir ba nga xamante ni jigéen ñëpp jot nañ ci, ñu ànd ak ñoom liggéey boobu mu rafet loolu. Danoo dem ba mujj jigéen moom kenn ku ne xam na ni ab jotam matewu ko te tawgaayam matewu ko. Ñun ñu jël dong bu ne ñu féetale ko benn ndey daara, nga xamante ni yow dong boobu yaa koy tibbal, yaa koy dencal yéreem, yaa koy toppatoo, yaa koy jox añ, yaa koy jox reer, yaa koy jox ndékki. Ñun waa Daaru Minam ñun noonu la ñuy def. Ñun dong bu ne dafa féetewoo benn ndey daara joo xamante ni yaa koy tibbal añ, yaa koy tibbal reer, yaa koy tibbal, yaa koy jox ndékki. Nga xamante ni seen yére sax suñuy biir armoire lañ koy denc. Ñun ñoom ñun ñu waa Daaru Minam ñun loolu la ñuy toppatoo donga yi. Ñun suñu taxawaay foofu la. Ñuy ñaan nag képp koo xamante ni yaa ngi dégg suñu kàddu, nga xamante ni liggéey bii soxal na la, dañuy wax mbir kat boo demee ba dugg ci la tax nga dugg ci, da nga si am pastéef di ko bàyyi xel.
Ndax ku ñëw ni damaa bëgg bokk si Ahlu Xidmati muy liggéeyal daara, da nga war a am posté bu toll ni lépp lu daara ja war te am, lépp lu daara ji yittewoo wala lépp lu daara ja soxla, boo ca mënut nga daw sa ba ñëpp xam ni yow la nga war la la war def nga ko. Ndax jigéen moom lépp moom la. Sëriñu daara yi ay kilifa lañu, te lépp li jigéen ñi man, sëriñu daara yi mën nu ko. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñooy ay jigéen ñoo war a takkutoo, góorgóorlu, jàppale ndey sëriñu daara si daara ji, ànd ak dongo yi, di leen toppatoo, di leen defar, di leen lijjanti. Ndax daara kat moom liggéey ab tool la, te tool ku sa nekk di liggéey war ngaa liggéey liggéey boo xam bu ëllëgee buñ la ko fayee doo mer. Man sama objectif loolu laa wax, damay wax toujours ni ndong jigéen ñi góorgóorlu leen si seen dongay daara yi, di leen toppatoo, ndax ëllëg kenn xamul kuy jariñ. Te liggéey boo gis si àddina, liggéeyal Sëñ Touba si dongo yi moo ëpp fa solo fuuf fuuf ak lu mu mën a bëgg bëgg. Ndax Sëñ Touba bëggul fonkul woon loolu alxuraan ak dëkkam bi. Kon nag dëkkam bi bu fi daara yi nekkee, ñun jigéen ñi ñu nekk fi, suñu liggéey mooy liggéey si dongo yi, liggéey si daara yi, toppatoo dongo yi, ba bu ëllëgee Sëriñ Touba bég si ñun, ba bu ëllëgee lépp lu nu bëgg si àddina dinañu ko mën a am. Ndax lépp lu alxuraan fàggu yaakaar naa dina yomb, ndax alxuraan mooy lépp. Ndax kuy tudd di nga woo daara, kuy ngénte di nga woo daara, kuy am ku ndompalu di nga woo daara, ku bëgg ku waral sëb séet sax di nga woo daara. Kon nag daara mooy lépp. Lépp lu waaye noonu nekk te jiitaloo daara, loolu moom mbay wa nga xam ne bàyyi nga sa loxo. Ñun ñi nga xamante ne ñooy jigéen ñi nag, ki ñëpp ñi nga xamante ñoo teew fii tey, nga xam ne xamuñu liggéey daara ni muy doxee, liggéey bi nii rek lay doxee. Toppatoo leen dongo yi. Képp koo xamante ni am nga daara joo féetee, na nga fexe ba versement yi nay mat, na nga fexe ba dongo yi kenn ku ne na am ab ndey daara mu koy tibbal añ ak reer ak ndékki. Bu ko defee dongo yi duñu sonn, sëriñu daara yi duñu sonn, ñi nga xam ne ñooy seen kilifaat duñu sonn. Wasalaam, maa ngi jéglu bu baax si kàddu yi, ndax wax dëgg Yàlla ñoom it danoo ñëw fekk ñu ci liggéey bii, ànd seeg ñun, rafetlu ko lool. Nga xam ne lii lépp ñoom la, ndax bu nu seetaanoo nag kat am na fan bëgg àgg duñ fa àgg, waaye ba ñëwee fekk nu si waar wi, danoo ànd ak ñun ci waar wi, ni ñu du ngeen nu si gën a, du ngeen nu si ëpp doole. Kon nag lii lépp ñu ngi lépp yéen la, waaye nag ñu ngi leen di ñaanal si barke Serigne Touba ak barke alxuraan, lépp lu ngeen bëgg àgg yàlla na ko sunu borom àggale, fépp fu ngeen bëgg a yóbbu daara yàlla na ko sunu borom jàppale ba ngeen mën ko fee yóbbu si barakatu alxuraan. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen ko baal, di ñaan sunu borom mu boole nu jéggal, di leen ndokkeel bu baax a baax ci yitte ji, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne teew nañ ci jataay bi, tàmbalee ko ci Sëriñ Xaadim Jaxate ak mbooleem ñi mu ànd ak liggéey bi, ak it Sëriñ Ilimaan Njaay ak mbooleem suñ daara yi ñu ko àndal yépp, muy diggante Daarul Minan 1 ak Daarul Minan 2. Mu mel ni ñoom ñëpp ñoo ànd ñëw fii ngir lu gën a yombal liggéey bi, ndax ku ne xam ne ne jamono xat na, yitte yi bari na, moo tax ñu ne nañ ko def benn jataay rek, ndax xam nañ ne bi ñuy door liggéey bi dañ koo boole woon diggante Daarul Minan 1 ak Daarul Minan 2. Yàlla dogal na it bi liggéey bi noppee, bi nga xamee ne war nañ leen a jébbal liggéey bi, ñu waxtaan ci ak ñoom, ñu rafetlu ko lool, ñoom it wax ne mën naa doon benn jataay, nde bu fekkoon ne yombaluñ ñu ko it, su boobaa faw dañuy dem Daarul Minan 1, jóge fa dem Daarul Minan 2, waaye lépp ci seenu yombal la. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay boobu, di sant bu baax it mboolem ndey daara yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi, liggéey bu am solo bi. Mu mel ni yàkkamti woon nañ ko lool, waaye sunu borom defal nañu tawfiq ba liggéey bi sotti na tey. Kon ñi ngi sant bu baax a baax, comme ni ko soxna si waxee léegi, muy Touba ca Kanam, ndax lii lépp ab liggéeyam la, waaye ab taxawaayam la. Jaaree ko ci commission bi nga xam ne moom lañ dénk lu jëm ci wàllu jàng ak jàngale, te Sëriñ Mamor mi jiite ko, di ci taxaw taxawaay yu am solo. Ñu ngi ko ci sant bu baax a baax, ndax moo jiite commission bi di scientifique et culturel bu Touba ca Kanam. Ñu ànd nag ak moom, ànd ak Sëriñ Sidi Bousso, Sëriñ Mam Balla Gueye, Sëriñ Bachirou Bousso, ànd ak soxna yi, soxna Ummi Fay ak soxna Xaar Caam. Soxna Mam Marema waroon naa ñëw, waaye xëy na ngant moo ko dab. Kon ñii ñoo taxawee liggéey bu am solo bii. Di wax ne rek kàddu yi dañ koy tënk, ndax waxtu wi di maye ñuy guddal, Li am solo rek mooy mbokki soxna yi ak mbokki sëñ daara yi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi. Touba ca Kanam moom li mu man ak li mu jaayante woon ne dana ko taxawee, lum ci man insha allahu dana ko def. Di soññ nag mbokki sëñ daara yi, rawatina mbokki soxna yi, ndey daara yi. Ñu ngi leen di soññ bu baax a baax ne leen lii du liggéey bu woyof, liggéey bu rëy a rëy la. Kon nañ fexe ba bool yi ku mu àgg ci yow nga jaayante ceeg sunu boroom, waaye jaayante ceeg liggéeyal Sëriñ Touba ci alquranul karim. Fexe bu ndonga buñ jox ab bool nga fexe ba donga boobee nga koy tibbal añ, di ko tibbal reer, tam sax nga xam ne du dakk benn yoon. Saa boo tibbee añ wala nga tibbu reer da nga tibbal donga boobee nga jël. Ndax gis ngeen bool yi du bool yoo xam ne mën naa sonal kenn. Lu ci waay def rek mën naa suturlu ba ndonga bi mën koo xeewloo. Kon ñi ngi sàkku ci yéen liggéey bi nga xam ne Touba ca Kanam fës na koo yéene amal ci dëkk bi, te ab tàmbali la, ndax mi ngi ko tàmbalee Ndaamaatu, te incha allahu fës koo wéyal ci dëkk bi yépp. Lii mooy ñaareelu xaaj bi, Daarul Minan gi mooy ñaareelu xaaj bi. Yéene mooy mu law ci dëkk bépp ba fépp fu daara nekk te aajowoo ko, ndabul daara àgg fa ba donga ya dootuñu génn di yalwaan añ, waaye dootuñu génn di yalwaan reer. Loolu mooy yéeney Touba ca Kanam. Kon yéen la ci mën a àndal, yéen a ko ci mën a jàppale. Moom lim man mooy lii, mooy fexe ba jënd bool yu doy, lu ngeen soxla ci ay bool mu jënd ko, jébbal leen ko. Yéen it ngeen fexe ba jaayanteeg Yàlla sunu boroom, waaye jaayanteeg Sëriñ Touba ci jàppale ko ci donga yi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bii di jàng alquranul karim. Te ku ne xam ne ne Sëriñ Touba radiyallahu anhu ak bëggam moo doon alquranul karim. Kon képp ku fexe ba ab donga nga dëgëral ko ba muy jàng, du xiif, du mar, du rafle, ne la wóor na yaa ngi liggéeyal Sëriñ Touba. Loolu moom amul kenn koo xam ne danga ci sik sàkk. Kon ñi ngi leen di woo bu baax ci liggéey bi ngeen jàpp ci. Bool yi nag dañ koo séddale diggante Daarul Minan 1 ak Daarul Minan 2. Lim bi lépp mi ngi toll ci 2000 bool yu manqué 104 bool. Ndax dañoo sukkandiku rek ci recensement yi nga xam ne defoon ngeen ko. Ndax daara ju nekk lañ fa jot a recensé rek lu nu toll ni lañ ko jëndal ci ay bool. Masalan daara ju nekk bu ne masalan daara ji def ne man aajo woo naa 10 bool wala 20 bool wala 40 bool, lu ni toll lañ koy livrer, moom lañ koy jox. Moo tax nag bi ñu boolee ñaari recensement yi muy diggante Daarul Minan 1 ak Daarul Minan 2, lépp mi ngi tolloon ci 1896 ci ay bool. Moom lañ fàggu. Boole waale ci Ndaamaatu, ndax liggéey bi dañoo bëgg mu am siiwi, ñu koy mutaabaa toujours. Ba tax na du ñu indi bool yi rek ne indi nañ ko Daarul Minan pare nañ ci, déedéet. Ndax daara toujours day dolliku, ndax mën nañoo dem ba mu yàgg am daara yu sosu fii ci Daarul Minan bees te aajo woo ko. Su boobaa ñi nga xam ne ñoo yor liggéey boobu di ñoom Sëñ Xaadim ak Sëñ Ilimaan dañu koy signalé. Su ko defee bu ñu waree demaat ci yeneeni quartier, bu ñuy def recensement booba ñu jox ñu lañ aajoo, ñu dugal ko ca demande booba. Bu ñëwee ñu daara yu bees yooyu ñu jox leen. Kon li ñu leen indil tey mooy li ngeen demandé woon. Bu dee Daarul Minan 1, tolluwaayu liggéey bi, di ñaan sunu borom mu defal nu tawfiix, defal leen ko ba yéene jiñ ci am sunu borom àggaleel nu ko. Comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen rek, di soññaat bu baax a baax a baax ndey daara yi ñu jàpp ci. Nga xam ne bu ñu demee fii ak weer, ñaari weer, danañ yëg ne waa Daarul Minan ñoom gis nañ seen bopp bu baax a baax ci taxawaay boo xam ne ndey daara yi am nañ ko ci tibbal dongo yi añ ak reer. Ndax kat bool yi li muy bari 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 buñ ko indee te jëluñu ko it wala ñuy jàppale dongo yi du sotti. Kon yéen yéen a mën a jàppale dongo yi. Kon képp koo xam ne denn nga ak daara, suñ daara ba bu yëkkatee ay bool jox la ko, wala mu yëkkati benn bool na la donga sàngam laa la booleel, rikk waaye fexeel ba jàppale donga booba di ko tibbal añ ak reer. Su ko defee loola dana dimbale daara ja, dimbale suñ daara bi ba gone yi seenu génn mën a wàññeeku lool. Nga def ko rek comme ni ma ko waxee woon sànq, liggéeyalee ko Yàlla, waaye liggéeyalee ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Ndax jàpp naa ne képp koo xam ne def nga loolu, jàppal ne amul kenn ku la gën a taxaw ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi. Ndax kan moom dëkk bi, mbokk mi wax na ko sànq, bi mu koy sanc jàng ak jàngale moo taxoon mu sanc ko. Kon képp kuy jàppale kuy jàng wala muy jàngale, yaa ngi jàppale sëriñ bi ca bëgg-bëggam boobee. Kon ñu ngi ci woo ñëpp.
Di santaan ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xëy na waxtu wi moo xaw a xat ba kàddu yi di mën a gudd. Xëy na dañuy jox soxna Ummi moom, soxna Ummi Fay, su ko defee mu jël kàddu yi soññ, bu noppee ñu jox sëñ Basiiru Buso mu tëj jataay bi incha allah. Xam naa ne séddale win bi it comme ni ngeen ko gisee, bool yi duñ ko séddale fii tey. Léegi li nga xam ne waa Daarul Minan 1 am nañ ko, fi lañ koy bàyyi. Daarul Minan 2 li ñu am ñoom it dañ koy yóbbaale. Su ko defee ñoom ñi ngi yor seeni kayiti recensement, ku ci nekk da ngay delluwaat ci sa la nga recensé woon rek ci ngay dellu. Recensement bi nag mën naa am ay soppeeku, ndax am na koo xam ne mën naa am joxe woon na lim boo xam ne mën naa am diggante bi, comme ni ngeen xamee daara, diggante bi ak soppiku mën na fi am ak dolliku wala wàññiku. Waaye li ci am solo mooy bu ngeen demee ba ci séddale win wa, ku ci nekk laaj leen ko la mu joxe woon ci ab lim. Bu fekkee ne lim booba dara dolleeku waatu ca, lim ba mu leen joxoon rek moo fa nekk, ngeen jox ko loola. Bu fekkee ne wàññiku na, mu leeral leen ko, ngeen xam ne kon moom lim ba mu njëkkoon a joxe am na lu wàññeekuwaat ci daara ji, ñu jox ko la fa nekk. Bu yokkee it, ndax loolu li tax mu am solo mooy bu fekkee ne am na ku yokkule ci diggante bi, ka wàññeeku la ñu mën koo yokkal ka dolleekule. Kon loolu ñu bàyyi ko xel ci séddale win bi. Ñoom suñu ilimaan ak ñoom suñu xaadim, bu ñu demee ba séddale ko ba noppi, danañ ko enregistré. Képp kuñ jox bool, lim bañ la jox danañ ko bind ak sa numéro téléphone. Ñoom it danañ ko toppaat ba xam ñañ jox ay bool, ndax ñoom ñëpp seeni bool ndeyi daaree jër nañ ko, ak ndax ba xam ña ngi leen di tëbbal añ ak reer, ndax dañoo bëgg liggéey bi toujours ñu koy mutaabaa ngir mu am nekk lu am njariñ. Ñi ngi wàcc foofu kàddu gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu kilifa yi ñu fi fekk yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu kilifa yi ñu àndal ci njiital sëñ Mamor Mbàkke. Di jéggalu bu baax nag ci kàddu yi. Di nuyu waa xidma yi ñu fi fekk tam ci njiital sëñ Laat Jaxate. Di siyaari ñépp, di am mbégte lool ci li nga xam ni moom la Touba ci kanam, di am mbégte lool ci li nga xam ni moom la Touba ci kanam liggéey, nga xam ne jigéen ñi la ko liggéeyal. Ndax bu fekkee jigéen moo war a jël bool raxas ko ba mu set, tibb jox dongo bi, ñu indil ko bool, loola yombal na liggéeyu jigéen ñi. Ma bëggoon ñun ñépp ñu soññeeku, tàmbalee ci sama bopp ak mboolem kuy jigéen, ndax gone yi kat lu ci waay def ñun nga dimbali, ndax dañoo wax ni jigéen jamono ji moom ñaar rekk a ko yor, muy jigéen ak gone. Bu jigéen ñi baaxee, gone yi baax, lépp baax. Te baaxu gone yi mi ngi ci loxol jigéen ñi. Te daara moom solution yi ñett rek la, te ñetti solution yooyu jigéen ñee ko yor, muy xiif lekk, feebar faju, tilim fa tilim set. Ndax koñ boo dem di nga fa fekk jigéen ñoo xam ne ak mbootaay la ñuy def. Bu fekkoon ne ku natt ku ne nattal dongo 10 dërëm, dongo bu am ordonnance nañ ko mën a jënd. Bu fekkee ne kenn ku ne fa ngay yekkee añ, nga jël boolu Touba ca kanam bi nga xam ne dañoo bëgg xale bi bañ a wër di yalwaan, nga raxas ko ba mu set, tibbal ci dongo bi fa ngay tibbale sa doom ak sa borom kër. Waaye alxuraan laa gëm, xale bi ŋàbb benn pot. Dafa am loo xam ne nii dañ ko war a xewil, ndax jamono day dox. Li sensé kër yi, sensé bool yi, moo war a sensé bool yi dongo yi. Ŋàbb potub kaw subu amut kubéer, di wër fukki buntu kër door a regg, ñaaw na ci derub jullit. Touba ci kanam nag jëlee nañ ko fi. Liñ ko fi jëlee mooy jënd nañ, jël nañ ay millions jënd ci ay bool, bëgg xale yi ñu leen di tibbal, ñu koy ub, ñu sol seen daal ñëw jël ko, suñ añee ba pare delloo bool bi. Te loolu mu nekk loo xam ne lu jaadu la, ndax man alxuraan laa gëm, ci laay dund. Bu ëllëgee ma faatoo, bëgg naa mu wettali ma. Ngay lekk di bàyyi alxuraan, di jëlu des di ko jox, ñaaw na torop, te it yéen wun maanaa. Kon nañu jël xale yi, xam ne ñoo leen jur, te it alxuraan ñun la fi nekkal, te jigéen ñee ci raw. Li soxna si wax léegi, ku ëmb wati téere wattal, kuy wasin dem wuti toqental. Liir bi lay dégg feek sëriñ si ñëwuñ li xam ci nopp bi du amu tur. Suñ demee ba nga xam ne nii tudd nañ doom ji, buñ demoon ba mu bëgg am borom kër wala ñu bëgg koo may soxna, sëriñ see ñëw xutba sëy bi. Suñ demee bañ ni faatu na, ñu ñëw woote, ñu jullee ko, denc ko. Bu ñëwee dañ ñaan woo leen dongo yi ñu wàcceel ko kaamil. Li nga bëgg mu toppale ci biir bàmmeel nag, danga koy topp bi nga manee. Waaye boo desalee ni yóbbu leen daara ji, lekk ba desal ba muus si des ci, nga ne joxal daara ji, te yow yaakaarul alxuraan ëllëg. Loolu Sëriñ Tuubaa taxu doon mu sanc dëkkam bi, ndax bi mu koy sanc jàng ak jàngale doo nga taxoon mu sanc ko.
Daal ni ñooñ alxuraan ñooy sama ñooñ. Kon ku bëgg a bokk ci ñooñam ku ne war ngaa fexe ba ànd ak sëriñ daara yi, ànd ak dongo yi, ndax boo liggéey nga bokk ci ñooñam. Suñ borom tabaaraka wa taala ni ki ma gënal ci nit ñi mooy kiy jàng ak a jàngale. Kon ku bëgg a gën ci nit ñi say boo nga ànd ak ñiy jàng ak a jàngale. Te liy ànd ak jàng ak a jàngale, boo jàngut jàngale woo, taxawal ñay jàngale ak a jàngale. Ni nga leen di taxawaloo, xoolal la nga xam ne nii moom lañ soxla nga di ca taxaw. Muy wàllu set, muy wàllu lekk, muy wàllu faju. Loolu te loolu yëpp jigéen ñi mën nañ ko. Bu fekkee daara ju ñu romb bu ñuy bale dugg ca biir raxas duus ya, bale daara ja, tànn yére xale yi, fóot ko. Bu añ jotee ñu tibbaleen añ, ñu bàyyi wër bi di taxawaalu, kenn ku ne dugg ci fukki kër door a regg. Kon nañ loolu nañ ko éviter bu baax a baax. Touba ca Kanam nag defal nañu ci ndimbal lu rëy rëy. Ndimbal lim ci def mooy bool yi di tege nii tey jii ay millions la. Kon suñ ñu ko joxee nañ xam ne bool bi ñu jox kat dañoo bëgg ñu tibbal ci dongo bi lu doy mu lekk ba suur. Ndax genn ci waar regg na ab dongo te taxut a yokku ceeb, taxut a yokku njël. Kenn ku ne war ngaa mën a sóoraale ab dongo ci sa togg. Ndax mag ñi fi nekkoon kat booba lii amut woon te ñu ngi doon tibbal dongo yi te ñoo leen ëpp ay moyen fopp. Kon nag nañ góorgóorlu ci dongo yi bu baax a baax a baax, xam ne ñoo leen jur. Ndax réew mi dañ leen a soxla ëllëg te buñ leen defarul du baax. Te liy defar nit kat mooy alxuraan. Te it ku xool sëñ Muntaxa université bii mu ubbi di joxe dépasse bu rëy bii mu ciy joxe di ci fere yiy fere, boo bëggoon alxuraan benn yoon war nga koo bëgg fukk, ndax xam ne ni alxuraan rek moo fi nekk. Ñu ngi sant Touba ca Kanam bu baax a baax, seen taxawaay ci gone yi macha Allah rafet na. Ndax daara ju xam gis amul mbaar dinañ ko mbaaral, amuti basang dinañ ko jëndal ay basang, amuti satala dinañ ko jëndal ay satala, amuti téere dinañ ko jëndal ay téere. Dongo bu fa feebar buñ ko yëgee faj ko, wëlbati ku jëlaat bool yu toll ni jox ko dongo yi ne nañ leen di tibbal añ ak reer. Te it yemuñu foofu, fas nañ yéene bu ci Yàlla àndee incha Allah dañuy dem ba am ay waañ yoo xam ne nii ay manaa fay nekk, ñu bind ay bool yi, daara ju nekk am fa bool boo xam ne nii soo ñëwee ñu tibbal añ nga yóbbu. Tàmbali bee nekk nii rek. Kon nag nañ ci jàpp bu baax a baax a baax a baax, taxawaay bu rafet, bañ cee defu des, bañ cee def xooñ, bañ cee def ñetti peppi ceeb. Xool li suur dong bi nga tibb ko ba mu doy, nga teg ci jën, teg ci lujum, loo mën di togg nga teg ko ca. Te xam ni sa bopp rek nga ko defal, defaloo ko kenn. Ndax Yàlla kat ku ko lebal ker mu fayee la guddi. Te Alxuraan waxi suñu borom tabaaraka wa taala li, ku ko liggéeyal liggéeyal nga Yàlla. Te liggéeyal ko ci kër Sëriñ Tuubaa gi nag moo ci raw. Ndax sëriñ bi moom Alxuraan rek la bëggoon, moo ko ñoroon, moo nekkoon yitteem. Daana ko jàng di ko jàngalu, di leen jox dépasse, yor leen, di ko bind di ko bindul, yor ñooña. Kon tey bu ñu nekkee ci dëkkam bii di ay jigéen toog fi di liggéeyal Yàlla, war nañoo mën a góorgóorlu bu baax ci dongo yi. Kon nañ leen ci taxaw bu baax a baax, ba bu ëllëgee bu Touba ca Kanam laajee ñu ne ah waa Daaru Minam de tubaarkàlla ñu ngi tibb bool yi bu baax. Kon kenn ku ne na xalaat ne man maa war a yor dongo yi, maa leen war a jox lekk ñu lekk, maa leen war a jox naan ñu naan. Soxna si wax na ko léegi, nee na seen biir armoire la seen yére dongo yi nekk. Kon nag loolu nañ ci gën a fannoo bu baax a baax a baax, liggéeyee la ko Yàlla ngir jëm Sëriñ Tuubaa ji. Maa ngi jégg bu baax nag ñoom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Taalibe yëpp di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ku ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te wéral ko. Fa mu am yéene ak liggéeyal Serigne Touba ci alxuraanu karim ak ci dëkk bi, mu àggale ko na mu ko bëggee te nu ànd ko ak moom. Ginnaaw bi ñoo ngi nuyu waa xàlliya bi nga xam ne moom lañ fekk si, muy Daaru Minam 1 ak Daaru Minam 2. Rafetlu bu baax a baax seen taxawaay bii, am na solo lool. Di sant bu baax ci yittewoo gi nga xam ne yittewoo nañ ko bi.
Commission bi nga xam ne moom lañ tuddee Ndamul Daara, te Serigne Saliou Gueye mii nga xam ne moo doon wax léegi moo ko jiite. Noonu la amaatee commission yu baree baree bare yoo xam ne ci lii la ñuy dox. Ndax fii may waxee ak yéen rek am na commission boo xam ne seen liggéey mooy former suñu daara yi. Former suñu daara yi at mu nekk danañ former ay suñu daara ñu toll ci daanaka 300 personnes. Xam naa nodd bi mu ngi leen di jóg waaye dañu tënk rek. Kon commission scientifique commission bu yaatu la boo xam ne seen liggéey lépp ñu ngi ko jëmale ci alxuraan. Kon ñu ngi sàkk bu baax ngeen ñaanal Touba ca Kanam mu gën a am kàttan ba fi mu bëgg a àgg ci liggéeyal daara mu àgg fa te ñu ànd ko ak moom. Te lépp tënku ci ngërëmal sëriñ bi.